Cas moom lañ ko daal di fal. Ñu ñëwaat ci li nga xam ne rek moom mooy cousin directeur boobee nga xam moom mooy Abdoulaye Diouf Sarr, Awa Fall Diagne la ñu daal di nommé DAF, agence de la CMU. Ba tey ñëwaat ci Baka Madior Fall, nekk ki nga xamante ni moom mooy frère ci Madior, Ismaïla Madior Fall. En tout cas moom it daal dinañ koy nommé. Waaye it Mamadou Selbili, en tout cas moom it yëkkati woon ay kàddu amaana teg ko ci Ousmane Sonko, moom it ñu nommé ko. Waaye kii di Cheikh Ndour, ex directeur de cabinet bu ministre Thérèse Faye Diouf, moom it daal dinañ koy nommé li nga xam moom mooy conseil technique ci DG Cheikh Tacko. En tout cas li nga xam ni peut-être ñenn ñi moom lañ doon kaas naan moo commencé am ci Yacine Fall et autres, ñu ngi commencé tamit di ko gis.
Voilà, mbir yi nag c'est loin de là, c'est loin du népotisme et autres, parce que tey da ngay xool ci li nga xam ne moom moo fi jot a jaar. Compétence la rek, ku ñu teg ci direction bu la mën teg ak ku ñu ci mën toftal, soo doxalee da ngay wéyal, soo doxalul rek, ndax parce que ku ci nekk ba ngay jàngit da nga jàng pour servir sa réew. Ku ci nekk aussi soo demee bañ jox la yenn poste yi rek da ngay jéem a doxal, soo doxalee nga toog fa, soo fa doxalul nag ñu daal la fay jëlee teg sa morom.
Voilà, Hadj Mansour, mu mel ni Sénégal en tout cas politiciens yi moom ku ci nekk na mu la arrangé rek nga koy defee, daf mel ni.
Mais man dama bëgg a xam ba xam kii bii nii.
Lu bees la wala du lu bees?
Waaw.
Waaw, surtout
nomination yi yor wax nomination yu bees Wala du yu bees?
la doon na wax.
Non, du yu bees, man nomination yi gisuma.
Yu bees la wala nomination ya fa nekkoon la. Xale bi dina ma yónnee quotidien ma koy xool.
Da ngay am impression comme si que lu bees la quand même.
Lii lu bees la.
Non, je pense pas que yu bees la quand même. Parce que mercredi bi nomination yi am ñii bokk ñu.
Voilà, mu ngi noonu.
Xam nga man déjà mooy li ma doon wax. Am lii ko
Il semble que peut-être remonté waat histoire que ni lii jotoon na fi xew.
Li koy remonté histoire la parce que mercredi bi conseil des ministres nomination amu ci.
Ex-directeur cabinet Est nommé conseiller technique Cheikh Tacko. Ah, lii lu bees la de, daa mel ne Cheikh Tacko Diop. Daa mel ni
premier
Le 1er août 2024.
Waaw.
2024 bii.
Lu bees la.
Aujourd'hui c'est le 6.
Lu bees la de.
Après.
Ah waaw, mooy li ma doon wax rek. Xam nga bu ñu waxantee dëgg, Xalifa, dafa am yenn agence yoo xam ni sax Jomaay da ko fi war a jële. Gis nga këf kii couverture maladie universelle liggéeyul tous ci peuple bu Sénégal. Wuy ma, lekk xaalis dong la fi nekkee, lekk xaalis dong la fi nekkee ak amel banque yi bor. Gàdduwul benn mag, dimbaliwul kenn kenn. Et puis poste bu doy waar la. Man gisuma lu tax ñu mën ko reconnaître. Macky, xaw ma Macky Sall ko fi indi woon, defe naa de moo ko créé woon de.
CMU.
Jël docteur Khalifa Mbengue, ndeysaan Babacar Mbengue, yal na ko Yàlla yërëm, sama xarit la woon, yal na ko Yàlla xare aljanna. Mu nekkoon directeur ba, waaye fu nekk nii hôpitaux yi bu ñu la waxee CMU li mu leen ameel ci bor jéggi na dayo. Man daal yenn agence yi, wax dëgg Yàlla, la fekk ñu koy reconduire man jaaxal na ma quoi. Waaw, man daal bu ma sañ, man wax dëgg Yàlla daal bu ma sañoon nag kenn du ko wax ci am réew moo xam ni ñëpp nga fa, mais dafa mel ni daal.
Xëcc bi des na ci
Non, man lii ànduma ci ñoom Jomaay nag. Non, CMU gii non seulement dañ ko war a tas, mais nomination yi sama waay jël ay ki nekkoon conseil Thérèse Faye Diouf, ak ki nekkoon lan ak lan ak lan, jël ay waa APR def leen fa, ça pose problème quoi.
Thérèse
Vraiment boobu leen nomination, non, sëñ Saliou Gueye lu mu yuuxu rek xamal ni jaaduwul. Lu mu yuuxu jaaduwul. Man CMU ci boppam laa xamul lu tax ñu bàyyi ko fi. Xam nga nag Diomaye mënuñu prôné ci kanamu Sénégalais yi rupture après li fi Macky Sall bàyyiwoon lépp ñu reconduire ko, mais mënut a nekk.
Waaw.
Macky Sall dafa créer ay direction yu amul benn njëriñ, ay agence. Abdoulaye Wade, jamonoy Abdoulaye Wade agence la woon. Jamonoy Macky Sall direction la woon, amul benn njëriñ bàyyi. Mais yooyu boo ñëwee pour nga def rupture, da ngay éliminer agence yooyu wala direction yooyu ba xool yow ci sa plan de travail li nga soxla ci domaine boobu, lan ngay taxawal pour mu liggéey ci domaine boobu. Ah mais Xanaa Macky Sall sax, sama waay, li vision bi gàtt gàtt bi ñëwee dafay jël agence su Ablaye Wade yi. Moom benn fi boppam, mais mënuñu wax ni ñoom Ousmane Sonko mënuñu loolu, mënut a nekk. Donc agence yu bëri yi nii, ay CMI yi ñuy jël di leen reconduire, di jël ay waa APR di leen fa dugalaat, ça pose problème. Ça pose problème, Khalifa, nañ waxante dëkk. Ñoom it nag nañuy bàyyi xel askan bi quoi, nañuy bàyyi xel ñiy liggéey quoi, parce que it nag lii xel mënu koo nangu. Ñëpp mënuñu am takkatel ndomba tànk, sinon da ngay juum, sinon ci biir tànnateef gi da ngay juum. Xam nga itam wax dëgg Yàlla, ay CMI yi nii bëri na ay agence yoo xam ne même kii, même géej gi mu tudd.
Jéegi.
Géej gi bi ñu convoqué woon, donc même këfam kooku mu jiite noonu, daanaka amul raison d'être, daanaka njëriñam bàyyiwul, daanaka njëriñam bàyyiwul. Xam nga yooyu il faut ñu jëlee ko fi quoi, il faut ñu démaquiller, Khalifa. Il faut ñu démaquiller le Sénégal. Mais tu peux pas continuer à maintenir maquillage bi fi Macky Sall bàyyi woon. Macky a maquillé le pays, il faut ñu démaquiller ko. Dindi ko ba mu set wicc. Mais agence yi CMI, man wax dëgg Yàlla, ku ma ne woon Diomaye bu faloo dinañu fi bàyyi CMI, man du ma ko gëm. Am na yeneen i agence yoo xam ne comme noonu lañ ko fi bàyyi, du ma ko gëm. Ay agence nationale de.
Bi yaay Fatou Diagne yoroon nag yooyu noonu.
Waaw, yooyu kenn xamul lu ñuy jëriñ, ah yooyu. Mais fu ne nga bëgg a jël sa nit teg ko fa, fu ne nga jël sa nit teg ko fa, ça pose problème aussi.
Mais El Hadj Mansour, Macky avant muy make up, fond de teint bi mu utilisé moo bari.
Am na ah. Lan si?
Fond de teint bi mu utilisé moo bari.
Ah, mais am na yoo xam ne.
Fomp ko du yomb de.
Waaw, mais nga xàppati.
Ah ok.
Nga xàppati. En tout cas, bu ñu bëggee def résultat, bu ñu bëggee liggéey moom, xoolal d'abord bu ñu waxee reddition de compte, déjà mu ngi commencé ci wàññi dépense su gouvernement.
Waaw.
Mu ngi commencé ci wàññi charge gouvernement, parce que ñi ñuy wax ñëpp, agence yëpp, direction yëpp, ña fa nekk ñëpp dañuy fayam. Këf kii daam bu jiite a Macky Sall la ko créé woon. Te ñun ñëpp ko doon contesté. Yeneen ak yeneen ci ay direction yu bëri yoo xam Macky Sall bi mu singalee jam ñaajo fii, Idrissa Seck wax naan fi la vision yam, ci la créé yooyu noonu. Mais mënuñu ko woon doon attaqué, di ko dinga, di ko contester tout le temps. Après tey ñu bëgg ko jox valeur. Bëgg di fa fal ay nit yoo xam ne dañuy commencé, xam nga.
Non, ça serait paradoxal quand même.
Di Di jël ay nit yoo xam ne ay nitu Macky Sall lañu woon, ay nit yoo xam ne dañu doon servir ci nguuru Macky Sall.
Franchement.
Quand même.
Voilà.
Man de ànduma ci. Dëgg Yàlla, bu ñu bañee réew Sénégalais moom, foog ñu xool loolu ñu ko mën a jubbantee. Foog ñu démaquiller Sénégal nag, dañoo xamante dëgg.
Kon baax na.